Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Muntaqal Bachir, Yàlla gën ko fa yàggal te wéral ko ak njabootu Borom Tuubaa gi yépp. Waaye di siyaare Sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaïbou Mbacké, di boroom jataay bi di As-Samadiyya, di ko siyaare, di ko ñaanal tawfiq ak taysiir ak mbooleem ñi nga xam ni seen numéro ñoo ngi ci biir groupe bii nii. Di siyaare baax nag njabootu Maam Cheikh Anta gi yépp, fukki kër yeeg benn, fukki buñ kër yeeg benn, ñoo ngi siyaare ñëpp, te am na Sëriñ Moodu Maamun, xalifaam di Sëriñ Abo Muhammad, moom soxna Maymuna bintul Xadim ak Cheikh Muhammadul Maamun, ba jëkk Sëriñ Abdu Góoro caatum borom Gaawaan. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Waaye di siyaare baax Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ni moo yor kàddu kër borom Gaawaan. Wa kadalika ñuy siyaare baax Sëriñ Sidil Muxtaar moom Sëriñ Maam Mor Tubaatul mi nga xam ni sarax bi mooma ko baaxe, ndax moom lañ ko joxoon mu joxaat ma ko. Kon ñoo ngi siyaare képp koo xam ni sa kàddu mu ngi ci, wala boog sa numéro mu ngi ci biir, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, dem mbégte lool nag ci groupe bi, ndax ci Abdou Samad ku ko miin te dégg nga ko ci ay juhudaat yu muy def, ba nga xam ni sëñ daara yeeg jàngkat yeeg bal dongo daara yi bal murit yi ñëpp yu bari ci ñoom seen xel day dem ci moom, ndax taxawaayam bu rafet ci diine ak ci yoon yi, te mooy diine rek ak ci jëmi doomu aadama bi shifa am. Ngi ñaan Yàlla gën koo dëgëral baax, sàmm ko, def ko may ko gudd fan gu ànd ak wér lool, ba yéeneem àgg, yéene yi taalibe am ci moom kasaalikaat Yàlla àggale ko. Sëriñ Sàmbu moom Cheikh Abdou Samad mu lay nuyu di la siyaara baax ci dalal gi. Waaw, tey ñu war a waxtaanee jàmbaar, ni si sama waxee ci tàmbaliment bi rek wala ci annonce bi, mu ne ko sori woon ci Sëriñ Tuubaa la. Loolu lu wér la. Ñuy waxtaane jullit xaqan, di waxtaane murid sadiq, di waxtaane bon citoyen, muy Sëñ Gaawaan Maam Cheikh Anta borom gërëm ak ngërëm. Mu nekk koo xam ni mënees na ko waxtaane ci dimension yu bari nag, ko waxtaane ci dimension en tant que nitu Yàlla, nekk minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, nga ko waxtaane ci dimension boobu, waxtaane ko ci diggante murit ak sëriñam muy murit sadiq. Man nga ko waxtaane ba tey ci citoyen boo xam ni al muwatin an naajih wa saalih wal fadil, citoyen bu amal njariñ réewam, nga ko waxtaane Sëñ Gaawaan. Ku amoon vision bu gudd te rafet, xel mi rafet lool, daan ko jëfandikoo. Mën nga ko waxtaane. Mën nga ko waxtaane maanaam ku dëddu àdduna, ku am àdduna pare gannaaw àdduna. Nga ko waxtaane ba tey mu nekk koo xam ni nitu social la, bëggoon la solidarité la, moom borom Gaawaan. Kon dafa ay dimension wala ay axlaaqam, benn bu ne rek ci axlaaq alxamida wal mahmuda yi nga xam ne dañoo bëgg doomu aadama am ko, da ci amoon yu bari lool la ci amoon moom borom Gaawaan. Mu nekk koo xam ni li ëpp ci siiraam li bind ci moom bari na, tubaab bind na ci moom, Ñu bind wolof bind nañ ci moom, waaye al Alawi it bind na ci moom. Naa maa naala faxran wala naala maa naala wala naala maalam yenalhu ahad, nee na am na loo xam kenn amu ko. Kooku zalika ab gànnaaru gànnaar la boo xam ne way na ko. Sëriñ Mouhamadou Amin Touré way na ko ci, wax na ñu wax na ni moo yoroon soxna su Gaawaan, di mbokk maam Cheikh Anta lool nag, ko jege woon, te way na ko, wax na ci moom ay wax yu am solo. Bam naa in muna huwa sharifun taqiyun xaasa matlabahu wa xaasa ma xaasa nihmal xillu Cheikh Anta. Wax na banaa sax maanaam moom kum raw rek moo rawee ci bëgg Sëriñ Tuubaa la rawee, muy bi xubbi Bamba yafuuqul jiila Cheikhu Anta. Kon demee ñi way ci moom bari na. Tubaab yi wax nañ ci moom, Lamine Gueye wax na ci, bind na ci moom. Turandoo mi Cheikh Anta Diop même chose. Am na livre boo xam ni, wala boog am na ay archive yoo xam ni ñi seen tànk jotee Nantes, ku mel Mbaye Guèye Sylla ak ñu mel ni moom, suñu am suñu siit sax moom ko jox, ñu nekk France. Am nañ ci document yoo xam ni tubaab yi bind nañ ko ci borom Gaawaan, di wax ab taxawaayam ak vision boo xam ni gudd na loolu te yaatu. Kon loolu moo nekk fi Musaa Ka way ko ci way yu bari, alam la woon beeg natoo di kirkaraani lawli yaay, yooyu yëpp natoo di kirkaraani lawli yaay boobu bu rëy bu riche la. Waaye wax na beneen boo xam ne bi mu jógee Ségou la, bim naa ko moo am ba ngeen amagul, moo xam ba ngeen xamagul, moo man ba ngeen mënagul, gën fopp soxna yi baram. Mooy riche la. Ci ak ndawam la rawoon seex yi dàqe ba tey, yàggees na ko yuuxu naa ñey wi moo xorom. Yooyu yépp ay taxawaay la yoo xam ni dafa amoon sabaqiya ak jiitu moom boroom Gaawaan. Ci loolu nag dañuy ñëw ci ganek àddunaam, nga xam ni Sëñ Musaa Ka ko nettali, mu ni 1867, ñii ni 6, ñii ni 8, ari sori antar diggante boobu daal ci la ganee àdduna moom boroom Gaawaan ca Poroxaan, tolloo ko ama sharafa, muy 1208. Junni ama sharafa, junni at ak 200 at yu teg juróom ñett, 85. Waaw, ama sharafa nga dal junni at ci gàddaay gi ak 285. Foofu la at moom moo tolloo gàddaay gi, ama sharafa tolloo 1867, ñi ni 6, ñi ni 8. Gane àdduna Poroxaan, di ñaareelu doom bu góor bu soxna Anta Njaay, maam Asta Waalo Mbàkke, maam Anta Njaay Mbàkke. Maam Cheikh Anta nekk jàmbaar joo xam ni mu ngi gane àdduna Poroxaan. Yaakaar naan saay nopp nee leen maalum bi bam gane àdduna ci réewum Saalum fa Poroxaan, saay nopp nee leen maalum. Foofa si Musaa Ka wax na ko, Sëñ Ceerno Gelongal rahmatullahi alayhi wax na ma ko ci interview bu ma doon def ak moom ci 2014, te moom kàggu la. Nee nañu keroog Cheikh Bamba foofa la fanaan di fàggu ay ngërëm, di bind ak a ñaan. Loolu dalikat Te Musaa Ka mi nga xam ni ku xam sa waay rek moo la ko xamal, lii moo wax ci ganek àdduna hada Seyxul Jalil muridu saadix boroom Gaawaan. Keroog la leer ga daldi mel nib jant fenk ca Maam Moor Anta ak Maam Anta, Maam Anta Sali, Maam Anta Sali ak sëriñ ak Maam Anta Njaay. Ñu tuddee ko Sidi Muxtaar al Kunti, nga tuddee ko ku ne xam na Sëriñ Tuubaa yàgg na wax ay jalooreem. Ba mu gënee àdduna, Sëñ Gaawaan ku xool ay porteleem gis nañ muy takk ñetti téere yoo xam ni portele yi da ci feeñ lool. Booba Sàmba Tukulóor Ka di maam ci Cheikh Sidi Muxtaar Ka aalim bind na téere mu gënee àdduna, Maam Anta Sali bindu téere, Cheikh Ahmadou Xadim Sëriñ Tuubaa bindu téere, mu ñetti téere yooyu lañ ko teeroo jox ko ko. Gaawaan sax ci xorom ko daan na wax naan man de musuma am lu dul téere yi rek, te daal moom gàllaaj moom ñaari laaj ci wesam ba may seex ba léegi. Boobu jëmoon na mag di ko wax. Maam Anta Njaay ku ne xam na ni boroom teraanga la woon, ndax doomi Ibrahima Awa Ñang la, te ku ne xamoon ni bari na barke lool. Barke yooyu mu bari woon it feeñoon na ci Maam Anta Njaay ni mu ko indiale woon ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Moom keroog ngeen àdduna def na acte bu am solo, ndax daa xam Sëñ Mor Anta Sali wilaayam ak mbaaxam. Ba keroog la amoon lu bari joxe na ko ngir Yàlla, boobu xaddi xewagul, joxe na ko ngir Yàlla rek, ngir Sëñ Moor ak gaa yu baax yi ñaanal doomam ji nii muy Sëñ Gaawaan. Loolu ku ne xam na ni acte bu rafet la, def na ko. Keroog la Maam Anta miraas néegam ba, fomal ko lépp, fobal ko lépp, dem sarax baayam ba. Boobu du hadiya, waaye da koo jox ngir jëm Yàlla. Ne ko na gudd fan ni sun maam Maaram, te mel ni Cheikh Sidiya moo di bi yaaram. Waaw. Sëñ Gaawaan nag bi mu ganee àdduna Poroxaan, ci gàttal bi mu amee 6 at lañ ko booleeg Maam Ceerno magam ju baax jooju, Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muxti, yóbbu leen ñu jàngi fee ca Barñi ci ma sëriñ. Ginnaaw siñi siñi la woon bu baax alxuraan, am xam-xam lool. Fa lañ ko yóbboon mu jàngi fa mook boroom Daaru Muxti magam jooju. Boobaat bi mu fay jàngi alxuraanu karim, moom boroom Gaawaan ngi digalu baayam Sëñ Mor Anta Sali, ndax ko xaritu baayam la woon Barñi. Bi mu fi demee nag, bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci boor boobu, ci waxi Sëriñ Ceerno Buso Mulaay moo ko nettali. Yàlla yokk ay leer, tax ñu ci barkeem. Keroog Maam Cheikh Anta bi Sëñ Tuubaa ñëwee ca boor boobu ci yónnent bu baayam yónni moom sëñ bi, Maam Cheikh Anta mënatula toog foofee muy ma sëriñ moomu. Dani ko mënuma ñàkk a gis ku baax kee muy Ahmadou Bamba Sall, ma ñàkk ànd ak moom. Sëriñ baat bëggul mu dem ndax amoon na xel mu neex, moom Maam Cheikh Anta amoon na xel mu neex moo xam ne sëñ boobu seere na ko. Sëriñ Abdoulaye Cissé Jaamal it nettali na ko. Dem naa ba Jaamal, ndax boroom Jaamal jàngal na boroom Gaawaan, ndax bi muy jàng moom boroom Jaamal ka moom Anta Sali, nee na Maam Anta Njaay moo nekkoon yaayu daaraam. Ci diir boobu la am lu mu daan jàngal boroom Gaawaan. Loolu ay fameem ñoo ko nettali, ma dem ba ca ñoom soloo ko fa. Mu neexoon xel lool moom boroom Gaawaan. Sëñ bi nag bëggul Sëñ Gaawaan ànd ak ku baax. Gaawaan bañ rek ni day ànd ak moom. Loolu la ñenn ñi nga xam sax seen xam-xam xawtu sori naa dafa dawee te ameewul noonu. Loolu dañ koo majbuul, dañ koo boyaade, dañ koo muul ci bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu Ñu xam loolu la ñuy wax. Bu ñëwee bu ko mu ngi sëñ bi daa mel ni tàggu ko sagoom, ku yàgg bëgg moom ci 600 la wax, ci 600. Moo tax muridam ak taalib iradatuhu bu day waar la. Moo tax ci wolofal Maam Ceerno da ngay dégg sax Musaa Ka naan koo koy borom ayaatu, borom Gaawaan daal ti la am ay kiimaan moom ci bëgg Sëñ Tuubaa da ngay teel a raw. Mu fequ rek ne faaw rek maanaam day ànd ak ku baax. Yow sëriñ bi jaaxle na lool ndax bëggul mu dem, ndax doomu kilifa la ak maam ni mu nekkee borom daraja nag, wax dëgg Yàlla ci daara ji, baayam it jox ko ko, bëggul maanaam mu dem nag. Loolu suñ daara bu jaaxle bu am na donga yoo xam doo leen bëgg ñu dem lu may dañoo àggal. Fekkoon na baayam yónni woon Cheikh Bamba mu jëli leen, waaw, mu jëli leen foodu juree ja bañ ngir yan ba. Ba daam xëyee mu xëy ni mes, waaw, maanaam ni mes ne daal day topp Sëñ Tuubaa. Keroot Maam Ceerno intervenir na, ne na ko Maam Ceerno gis ko ne ko toppal Bamba demal. Waaw, foofu it bi nga xamee ni bëgg gi moo war a mu topp noonu booba Sëñ Tuubaa si Musaa Keet nee na Sëñ Gaawaan nee na xam woon lu ma ko doon toppee de, sëriñ benn nee na xam woon lu ma doon toppee moom itam. Loolu Seex Mustafaa Ceytu rahmatullahi alayhi moo ko nettali. Sëñ Gaawaan daa di génn ni day dem dabi ku baax ki mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Gaa yi yaakaar ni ñi seen xel gàtt ni kii daa bañum njàng, te fekk wallaay bañutum njàng. Ndaxte bi mu génnee bi ko donga yeeg sëriñ bi maanaam di xool bëgg koo téye, dexu Barñi googu xam ni ndox moomu daa bari lool. Biñ yaakaaree ni maanaam dañ ko war a téye, ci ndox ma la dugg, la dugg xuus ba jàll, labul, ndox mi amu ci benn problème, daa di génn. Keroog sëriñ ba daa taxaw di ko xool ak dongo yi mag yi di ko xool. Kon kooku war naa dàq ci ni dina borom ayaatu la day indaale kiimaan. Loolu wér na. Ba léegi nii gisoo benn dongo bu mën a 6 ans 7 ans dugg ci ndox mu ci te du am problème. Ba léegi kee gaa yi ba léegi kenn mënu ko. Waaye bu bëgg Sëñ Tuubaa namm ko kanam gi maanaam fees ko dell, bi mu gisee rek maanaam gisatul lenn lu gisul sëñ bi, gisul kenn, Sëñ Tuubaa la gis. Geloo ko dugg ci ndox ba ñépp yaakaar ni kii day faatu. Loolu ko dalikaat taxawaay la bu mata taxaw, dugg ndox. Ndax sëñ boobu ma sëriñ seen commentaire yëpp dañuy wax ni bisi bi ñëwee la tàggoo sagoom, booba la bàyyi daara ji ne xelam moom génn ci daara ji. Waaye laata sëñ bi ñëw moom deful benn problème. Kon sëñ bi la bëgg. Bëgg Sëñ Tuubaa ba dugg ci ndox. Waaye Sëñ Tuubaa kazaalika Yàlla def ko moom itam mu bëgg sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal ko ba dugg ci ndox, julli ci yëpp. Ba tey Yàlla defal la Sëñ Tuubaa ci sallallahu alayhi wasallam, waaye ndox mi kazaalika lu Sëñ Tuubaa defal Sëñ Gaawaan la ci bëgg nga ko bëgg, jaar ko Borom bi tabaaraka wa taala. Mu seen ña koy dab, njool ma nuur ca ndox ma, ca xunti pom ba, ni meles ca ñax ma. Mbooloo ma naa dax dafa suux ca dex ga, am dafa naaw, am dafa dellu kër ga. Kooku yi nga xool na jaaxee booba, ne ko fi xayra, dañoo gëlëmoon booba. Sëriñ ba ñëpp jëm nag sëñ daara ba. Waaw, yi ay riwaay ay laaj la woon. Mbooloo ma naa dafa suux, ndax dafa suux ca dex ga, am dafa naaw, am dafa dellu kër ga. Lii xadiya la, atte la, maam ñaa actualité la booba. Loolu si woon ci réew mi la booba. Bi lisaani Sëriñ Musaa Ka rahmatullahi alayhi.
7 ans, 6 ans. Waaye lan moo ko waral? Bëgg Sëriñ Tuubaa. Moo tax ndeysaan dañuy wax ni ki njëkk jamono yi, maanaam lim njëkk a feeñal ci xar baax, luñ mën a jàppee xar baax, kimtaan, lii la, lii moom kat daa jaaxal ñëpp moom. Keroog la Cheikh tàmbalee feeñal xar baax, murid ya xam ngeen ni sëriñ bi moo baax. Ci Musaa neen te boo 6 at ak 7 la amagun, Cheikh Anta moo doy waar. Waaye foofu lu ñëwee ci ginnaaw bi rek, lii moo koy leeral. Nu ko Sëriñ Tuubaa defit, nu mu ko jox rek, nu mu ko bëggee, nu mu ko bàyyee xel rek, nu mu ko njëkk a seexele, nu mu ko njëkk a nangam nangam yépp. Boo xamee histoire bii rek, xóotal ko baax a baax a baax, danga xam ni moo waral lépp. Da koo teel a jox cëram, jox wàccuwaayam bi ko Yàlla jox. Te booba sëñ bi, ñi am compréhension ci moom boobu bariwul. Waaw, daana wax ci waxam, ma soloo ko ci Sëriñ Njoogu Mbàkke, doomu Sëriñ Tafsir. Moom daana wax naa moom ku baax ki Cheikh daf maa teel a dégg. Waaw, Sëriñ Tuubaa bëgg na koo dégg, Sëriñ Tuubaa bëgg na koo dégg lool nag moom. Waaye neen Cheikh daf maa teel a dégg, wala moo ko defal rek, xeeb naa ko. Bu génnee keroog ñax mi, génn pont bi, génn ndox mi, comme 7 ans, 6 ans, 7 ans, ay naar ñoo ko for booba rek, yaakaar ne ab jaam la buy daw ak yooyu noonu. Mu leen du moom jaam de, Sëriñ Mor Anta Sali mooy sama baay. Sëriñ Tuubaa daa doon sama, Ahmadu Bamba sax daa doon dabi, ay doom jaam. Keroog ni ko Sëriñ Mor Anta Sali bëggee woon, wax dëgg Yàlla nag moom, keroog wax na Soxna Anta Njaay ne ko, incha Allah de dana am tawfeex de, am tawfeex de. Keroog ñu ngi ko jàppee Màkka Birama Xaadi googu, mu fa lañ ko jàppee ndeysaan. Bi mu génnee ndox ma, sëñ daara yow ak dongo yi moom, ñoom kenn jàll, moom rek moo jàll ndeysaan. Bi ndox na bay dem nag, ci lañ ko jàpp na ndeysaan. Nga koy jox waajuram. Bi mu nee man du moom jaam de, doomi Sëriñ Mor Anta Sali la ak Soxna Anta Njaay, dama doon dabi. Ahmadu Bamba sax sama mag daa doon dabi. Keroog la ko Sëriñ Mor Anta Sali jël ko nag, jox ko Sëriñ Abdurahmaan Lo. Mu koy jàngal, jàngal ko bari moom. Nee nañ moo ko doon jàngal fa xuma cumbuleen, xanaa dëkk boobu daal du ko sori. Fa la tare la dare kaw ba Shu'ara. Billahi moo amee liwaaw Shu'ara la suñu saa ko wax, yaakaar na. Suñ daam jàngal ko mu tàmbalee Baqara ba Shu'ara. Waaye foofu gis nañ fi daa jekki-jekkiwaat rek bëgg Sëriñ Tuubaa ne ko suuraat ko wala boog feeñuwaat ko ba àggaleewul Sëriñ Daam. Waaw. Ñu jóge si sëñ Daam ak li mu fa jàng, mu ëpp lu mu ko jàngal, ñëw ci sëñ Mor Seck. Sëriñ Tuubaa nag da ko jël nag, jox ko, joxaat ko sëñ Mor Seck. Sëñ Musaa Ka ne ndijaayam la. Sekket yu baax yooyu ci la bokk. Moom fa la àggale daal, fa la jàngee. Ndax sëñ Daam sax mu jógee ba mu àggee Shu'ara, jàngaat na ba ak si waat Fatxi sa wax ina fataxna, ak ginnaaw yi tari na Baqara ba ina ba Shu'ara, xoosi miim ci Shu'ara. Waaye booba dafa jóge. Sëñ Daam jàngalaat na ko nag, demel ni Shu'ara ba Fatxi. Waaye ginnaaw bi nag la jógewaat sëñ Daam, sëñ bi jëlaat ko beneen jëleen jox ko sëñ Mor Seck. Keroog la Cheikh Bamba, wala boog Cheikh Bamba jox ko sa ndijaay Mor Seck, moo ko defum kaang, lii bul ko sikk, lu am na ci way wi.
Kon daal foofu la mokkal alxuraanu karim ci loxo diggante suñ daam ak Sëriñ Mor Seck mu Cheikh Moussa Ka, wala boobu ndijaayu Cheikh Moussa Ka. Nga dégg ñi ba tey maanaam njàng me fi ndoolu munta yàgg fenn ngir boyaade giñ ko boyaade ci bëgg ku baax. Loolu ñi bind lañ wax, même ñi nga xam ne dañ daan gëstoor comme nii ma def ko muy Sëñ Ceerno Gelongal, Sëñ Ceerno Buso Mulaay, di ñaar ñoo xam man samay marjan lañ, noonu lañ ko waxee. Bëgg Sëriñ Tuubaa lool nag, te bëgg gi bari xamoon lu ko bëggee. Si wér bu sa Mbirkilaan wax na ko, si wér bu sa Mbirkilaan dem nañ fi 2014 boobu, archive yi moo ngi fi, nii la ko waxee ba tey. Si wér bu sa Mbirkilaan, yal na Yàlla dolli koy yërmande. Tamit xam na ki tax da mel ni Sëriñ Masamba Kanni mooy waajuram, da mel ni dan doona tudd tur woowu ci lu bari, te ko wax nañ mooy baayam. Te nee na moom bokk na, gis na Sëñ Gaawaan ak ku baax ki bokk am lu ñu tiim ci wàllu xeeti ñam yi. Sëñ Gaawaan di tibb di jox Sëñ Ibra Buso, boobu ndaw la. Loolu neen du ko fàtte ba mukk, du ko fàtte mukk. Sëñ Ibra Buso Mbirkilaan boobu wax na loolu, te boobu sëñ Jiili doom moo woon toog foofu ci Mbirkilaan. Moo tax nga xam ne kon njàng mi keroog la xëy ni mottu fekki Bàmba, xam ni sëriñ daam wala boobu maanaam booba bi mu jógee daara ji, booba ni jógee ci daara ji sëriñ daam ba nekk tale ngir mott adoom, daa xëy dana mott dem si fekk Sëriñ Tuubaa. Waaw, bañ dem si dem ci baax yi, dem ci baax yi joxe Sëriñ Mor Sekk nag, nijaay Sëriñ Musaa Ka, ci la mokkalee alxuraanu karim. Te loolu mooy kon état bu alxuraan bi. Kon noonu la demee. Musaa Ka nee na nag damay argumenté wu, nee na ku weddi lii nga dem ko laaj sëriñ daam, moo ma ko wax, ma way ko man mi way daam lu wér. Cheikh Bamba jox ko sa nijaay Mor Sekk, moo ko defum kaang Jibril ko sikk. Kon xam-xam bi, alxuraan ji, nii la ko état bi la ko borom Gaawaan mokkalee, la ko mokkalee. Kon loolu ñu bari dañuy jël rek alal jeeg amoon adduna gi, te dañuy fàtt nag ni fi ñu jaarale góor Yàlla yëpp li ko jaarale nag. Te it mooy échantillon bi nga xam moom la ñëpp roy nag. Yoonu murit semp nga seeni raayo, saw des la ñuy giiroo ba am hidaaya. Lu nekk yaa ko njëkk am ci soodaan ci xeeti xayta. Waaw, loolu dina ci ñëw ba tey. Doo koo fay ba daanaka rek mooy roy teefu ñu bari ci doxalin, sëriñ su bari fi nga ci doxalin si ngaan du koo njëkk. Am na yoo xam des na ko sax te ñu bari defuñu ko nag. Te lu nag du nekk temps waaye des na ko leeral incha allah. Foofu nag la ko Sëriñ Tuubaa jël nag jox ko borom saam mi nga xam ni borom Gaawaan tuddee na ko ñaari doom ba ñett doom, maam Cerno, maam doon maam Moor Jaara, Cheikh Mouhamadou Jaara mag ku Sëriñ Gaawaan fonkoon la. Ba gën a ñëw ci waqal xafis nag la cheikh yi charra googu, foofu dana fi ñëw. Ku Sëriñ Gaawaan fonkoon la, daawul jëlal alxamis ak altine te siyaare yu borom saam. Sëñ Amadu Mbàkke, Sëñ Amadu Mbàkke mi nga xam moom mujjee nekk wala boobu moo njëkk nekk xalifaam ci sëti, daana saxal lool di siyaare ji borom saam sak ajjuma, alxamis bokk ak altine. Sëñ Tuubaa jox ko Maam Moor Jaara borom saam, mu jàngal ko li tàmbali Laxdari booba te suxaa te booba xam naa jëxooru léegul, jàng ko Laxdari ba risaala. Foofu it bi àggee risaala ci Gaawaan daa kite ñëw ci sëñ bi. Sëñ Ceerno Gelongal moo nett lii ma lay wax. Nee na bi mu àggee maanaam jëmmi risaala, Laxdari ba risaala, doonte booba borom saam ku si ngaan bëgg la, ndax dañoo yàgg, waaye daa mujjee rek muntu sori ku baax ki. Foofu nag lañ gisee sëñ bi àggaleel kom njàngam. Loolu bilisaani sëriñ Ceerno Gelongal moo ko wax. Ceerno Gelongal moo ne am na tawfiixu sëñ bi di ko jàngal ba léegi léegi sax mu ne ko li des ci téere bi mbokk baaxee na ko mbokkam. Loolu sëñ Ceerno Gelongal moo ko nettali, te lu image de son la, maa ko jëli woon. Kon foofu daal lañ gisee ni noonu la jàngee xam-xam. Waaye sëriñ Sàmba Tukulóor Ka, Sidi Muxtaar Ka men, Sidi Muxtaar Ka nee na ma baayam nee na ko sëriñ Sàmba Tukulóor Ka jàngal na sëriñ Gaawaan, loolu wér na. Borom jaamal it Cheikh Abdoulaye Sy Cissé borom jaamal jàngal na borom Gaawaan xam-xam, loolu moom lu wér la. Kon daal xam-xamam xayaatu al almiya noonu daal la demee ci gàttal alxuraan bi ak ba ci jëmmi xam-xam bi. Keroog la am matlo ya ak lalam ya, yooyu yëpp nga gis yëpp yi yëpp Sëriñ Tuubaa fàggul, ak njoowaan ya, tepp ya ak banga ko bari woon yooyu mi loolu mewul moom kuy xool côté ba xam àdduna bi nga yaakaar ne àdduna rek la am, te loolu kilifa yëpp ko am fi loolu, ay yooyu ñëpp ko am fi loolu, te doo leen jàppee nit àdduna di loolu daa bokk ci alal ar, loolu daa bokk ci teraanga jullit la, waaye da koo teel am nag, daa njëkk a def loo xam ni Yàlla koo baaxee mu def ko. Waaw, ko loolu ko dalikaat mën naa ni foofu mën naa tënk rek ci côté wàllu tërbiye bi, tërbiye bu xóot la boo xam ni des na ci ñëw ci borom Gaawaan ni ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu doon tërbiya. Waaye bii ko salikaat tënk nañ ko, waaye tërbiye bu raar la boo xam ni waana ku jaar ak mbokkam noonu wala koo bokkal benn baay. Mu am taxawaay yu rëy nag moom borom Gaawaan ci sëriñ bi, yoo xam ni danga koy wooye liggéeyaa konu Sëriñ Tuuba. Yooyu yépp nag moo waral Sëriñ Tuuba bi mu sañcee Daaru Salaam it, xam na taxawaayam démb tey door a ñëw, moo waral dëkk mu jox ko ko. Am 23 ans, ñi naan 18 ans, ñi naan 23 ans, yépp am na, lim yépp am nañ, ak ñu saxal 18 ans, ak ñu saxal 23 ans yi. Yàlla ab dëkk boo xam ni danga ko yilif tax, parce que xam na démb tey, xam na capacité am, kafaa am, manam gis ngaan man xam na ko. Sëriñ Tuubaa def lenn ci ay tableau te waaye daa xam ni kii mën naa def lii ak te fi mu jaar, lim traversé ngir bëgg ma ba lii fekk ko ci. Loolu ko talikaat ku ko responsabilisé ba tey dana dox ak moom, moo waral mu joxe ko dëkk bi noonu mu ko joxe. Waaw, te loolu dana gën a feeñ ci liggéeyu Sëriñ Gaawaan. Foofu dañuy yem foofu tërbiye bi rek ñëw ci Maam Cheikh Anta bi nga xamante si ni Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu Yàlla def na ñu jàpp ko mu dem liggéeye li boroomam tabaaraka wa taala. Xam ni booba yëngatu jafe na. Yan taxawaay la Sëñ Gaawaan taxaw ci bi Sëriñ Tuuba demee géej 5 at yooyu nga xam ne yu bari jaaxale woon nañ, yan taxawaay la Sëñ Gaawaan Maam Cheikh Anta taxaw? Yooyu yaakaar naa xam ngeen dana xaw a am, dana am solo, ndax taxaw na taxawaay bu rëy fii tilkal fatra, ci jamono jooju taxaw na taxawaay bu am solo moom Sëñ Gaawaan. Su Musaa Ka nee na ba daam amee 5 at maa yomba ak i kunaa kiiri ku nekk làmb làmb booba ñu bari xamuñu sëñ bi, xamuñu ci moom dara.
Ñuy génnee taalibey murid yi Tuubaa ngir bëgg islam fay yëgal ni boobaa. Loolu dana ko leer beneen wala fa sax mu gën a leer incha allah. Archive it saxal na lool tubaab bi. Cheikh Anta fab na 1000 jox tubaab bi ngir bëgg a dégg Bàmba gaynde faab yi. Ay junni la jox tubaab bi ngir rek recherche bu mu bëgg recherche ma fan la Sëriñ Tuubaa nekk ci Afrique. Loolu ab liggéey la. Ki mooma at la dégg Abdullahi Nduur naa gis naa Bàmba fa Gabon moo ngay luur. Mu yónni Babacar mu dem maa yomba yóbbu ya hadiya li Sidi Bàmba. Babacar moomu moo tolloog Sëriñ Tuubaa nañ ko li nga joxoon Babacar ci addiya ñëw na, tënkee ko wa ma asalukum alayhi min ajur. Xasida googu sëñ gaaw ne Sëriñ Tuubaa tontu ba wax ni waye taxawee ba dénk ci Mamoor Jaara, dénk ci ñëpp. Loolu addiya ji Sëñ Tuubaa sëñ gaaw yónni woon Sëñ Tuubaa ci jamono ji nga xam ñëpp doon jaaxle xamu fu Sëñ Tuubaa nekk, moo waral waqal xafiir nagel cheikh yi chara googu. Boo demee ci xuraan yi sax, xuraan yi boo demee si ndaw si la da koo boole ca xasida xuraan yi te ab dénkaane la. Ba Abdoulaye demee nag, Babacar àggee nag jox ko addiya gi, dañ ko nag da ko ne baagay nee ko dama bëgg ziyaare ji. Ci nga jox addiya ne ko Babacar baagay neel ku baax ki dama bëgg dem Makka. Boobay la tàggu Bàmba yoonu Makka, mu naa ko toogal muñ, bindal ko dénk. Dénk bi mooy waqal xafiisu nagila cheikhi charra, nagila cheikhi charra dunya uxra wa kufaahum durra googu noonu. Waaw, dénk boobu nag na ko bi indi waar muñal rek. Dénkaane boobu ca jamono jooju nag, at moomu nag xam ne am na 5 at booba kenn xamul maanaam lu xew, ñu bari làmbutu foofu. Séer ba sabir kalaan wax na ma ni Sëñ Tuubaa neewoon na Soxna Anta Njaay balaa ngaa nelaw ni nga déggee Soxna Jaara ba teel koo bàyyi xel, lu xóot la, teel maa dégg ba boole ma ak Cheikh, balaa ngaa nelaw danga fekkee lenn ci meññetu sama liggéey bi mooy yoon meññetu sama liggéey. Moo war ma Anta Njaay moom mujjee nelaw ci waa kër Sëriñ moo ànd sëri. Loolu ko salika Cheikh bu sa mbir kilaan moo ko nettali. Kon bu ñuy jaaxale moom ma Anta Njaay xamoon na ni moom meññeti moom dana ko fekkee te yoon yi taxawagul te liggéeyam sotteegul. Moo tax moom daanaka 1912 lañu wax ni ci la wuyu ji boroomam moom maam Anta Njaay Mbàkke. Suñ Sidi Muxtaar borom kër ngan di wax Soxna Astu Waalo Anta Njaay ji law bi rek moo ko waral ni tuddee li moo ko dana dund, waaye Soxna Astu Waalo Mbàkke la tudd loolu. Seex Sidi Muxtaar borom kër ngan radiyallahu anhu wa ardaahu moom tam nettali na ko. Moo tax keroog de bis boobu la dem Gabon fekk Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ni ba mu amee 5 weer la yónni Cheikh Muudu Lo Dagana lam ko yónni. Toog na fa ay weer, Bàmba xëy yabal ko mu woosi Sidi Anta Njaay. Booba ne ko nag bi ci Muudu Lo Dagana demee, mu ne ko nag soo àggee wool ma, defal la ma def ne ko dama wool ma Cheikh. Moo wax mu ni kero ci mooma at la daal di buur dem Congo ci ndigal lu Sëñ Tuubaa jox si Muudu Lo Dagana ne ko ñëwal. Si Muudu Lo Dagana wax na mi àgga dane ko ana Cheikh, Cheikh la ko ñu ko laaj booba. Loolu xista la boo xam ni des nañ ñëw incha allah, waaye da ko yabal na ko ni ma wooye ko. Ba mu ñëwee la Sidi Anta gont, Cheikh Modou Ndiaye Diop la defoon ab sant Gabon. 5 at gaa yi jaaxle, si Modou Lo si gaan yóbbu addiya, si Modou Lo àgg mu ne ko ana Cheikh, ba àgg mu def lam fa def, mu ne ko dama wool ma ko, mu daal di gont. Ñu ne bisu keroog lañ tàbbi fii Pakendu la, ñu saaru bato la muy daw ci géej gi di du fan di daw, ñu ànd ak Cheikh Modou Ndiaye Diop. Cheikh Modou Ndiaye Diop daana boot njool Anta Di yéeg ca gaali géej gi mel ni jant. Yooyu yëpp archive la yoo xam ni boo ñëwoon tey jii ci Daaru Xadim dañ la koy wax. Si mun Njaay Jóob ku yeewoon na ko bind lépp. Waaw, mu jaar foofu, jaar ay galwaak ñi di doy waar yoo xam ni maanaam xaaxaam beeg doy waar geeg fi ñu jaar fépp, si Musaa Ka da koo bind, waaye si mun Njaay da ko bind moom tam ci waxande moom tam. Waaw, keroog la Njool Anta fanaane ba ëffali moom Moodu Njaay Jóob, ñu daal di wéy limbar wali. Maa leen gaan danaa ba afali de ba afali ko Sëñ Tuubaa wax de, ñi mu gën a xam bëriwul ndax dafaa dem ila nabi wajjahtu inda ba afali qablu bi ma bihi anaara maxfali. Foofee la ñu yor Anta nu yoog Cheikh Bamba nag, mel na ni saafu xante naag yoneen ba Gabon gi laa nekk de, imbee ko woo mu dem. Njool Anta ne bég naa fa mbég moo xam ni mënee su ko xibaar bi duni mi. Loolu daa wax moom Cheikh Anta ne keroog ma gisee Sëñ Tuubaa 5 at ñëpp naa faatu na faatuwul, ma gis ko dina bég naa mbég moo xam moom man mosu du ma gaaw a bégaat mbégu mel noonu, ndax mbég mi daa histoire daa wedd lu baree baree bare. Cheikh Modou Lo Dagana bég na bay jooy, Cheikh Modou Ndiaye Jóob daldi bés bés yi jooy, Cheikh Bamba daldi jóg lëngoog Njool Anta, ñu lëngoo, ñu daldi ànd mel ni weer ak jant. Foofee la Bamba jox Siidi Anta lam taalifoon ca yooyu at muy sant yooyu, indi na ko Daaru Salaam gi, joxoon ko Sëñ Mbàkke Kanni ñoom ak ñoom Sëñ Masamba ñu sotti ko. Bokkoon na ci xas day karam naa yeeg ak suru bon xaday xodaa yi bari na de. Waaw, booleeg lalu weñ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko dunallahi, lal baa nga woon Gaawaan ba su Maam Anta faatoo ñu teg ko ca mel ni gent ngoy tegoon rek booba, waaye lal boobu ba léegi mooy Gaawaan moom. Lal boobu la Sëñ ko waa naan, Sëñ Musaa Ka wax naan nee na keroog ba mu nuyoog Cheikh Bamba da ko ni maa ngi toogoon nag yonent ba moom ma la wax, ma daldi jublu xibla silli gi zaahir ak ci baatin xam la. Mu ne ma Cheikh Anta na yor ko zaahir, ma yor sa baatin, baatinam nga fab yor. Mu day wax naan Cheikh Anta nekkoon loxob Cheikh Bamba, yooyu yëpp yooyu moo koy firndeel. Kon fi mu lëngoog moom foofu ci Gabon, Sëñ Tuubaa dañuy wax ni Gaaliw mu ngi ko bindee ci géej gi, waaye beneen version dañuy wax ni bi mu ko lëngee da doon wax bayit wi: xamdan wa shukran lazama burura rabbil wara wa saxsaxa wurura. Loolu lu mbaamu di ko taxara mu ko baax jox na ko fa ay xéwal yu bare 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 bare. Sëñ Musaa Sall sax wax na Sëñ Ahmad Gaawaan moom Sëñ Mor Gaawaan ne ko waltu tibuli sàmma iskaana. Sëñ Tuubaa bi ñu wax bayit boobu dañu si Gaawaan bi ma koy way sama xel ci yow la nekk, moo tax moom ba ma koy way sama xel ci yow la nekk. Sëñ Musaa Sall moo ko nettali Sëñ Ahmadu Mbakke moom Sëñ Mor Gaawaan, juróom-ñaari xalifa Maam Cheikh Anta, moom xaram naa ci la bokkoon. Keroog ci Gabon bi ci la El Hadj Mandiaye Diop bind Sëñ Gaawaan wax ko Tuubaa ci la ko jox bagage yooyu, soti xalima ya ak bant xalima ya ak daaya bagage yooyu yëpp. Mu Njaay Jóob keroog bi àggee yóbbu woon na, yóbbaale woon na li ñuy wax li ñuy watoo rasuwaar yi ñuy watoo, yóbbaale woon na yu bari, yóbbaale woon keroog ay saaru maanaam sangal, yóbbaale woon yu bari ak yi ñuy lellewe yooyu yëpp. Sëñ Gaawaan keroog moo ko defal ko baax ki bagage yooyu nag Sëñ Njaay Jóob def ko ci ab saaku, xalima yaag daayaag yépp. Keroog boo ñëwee Daaru Salaam ci taax mi, loolu lépp ki la ko Sëñ Tuubaa jox Sëñ Gaawaan, Sëñ Gaawaan jox Sëñ Njaay Jóob ndigal, daal di koy suul ci barab bii nii, yóbbu bagage yooyu yépp ndool yooyu nekk Gabon yooyu yépp. Sëñ benn ko demal demal. Bi ñu waxtaanee bàggal, Sëñ Gaawaan ne ko ñëw gi mënta ñàkk, mu ne ko demal, danaa ñëw ci déwén si la Sëñ Tuubaa ñëw. Te loolu li fi ne ni maanaam bi mu ñëwee si son bi da koy wax lu bare bare bari, Cheikh Anta la woo. Ñëwee waaxu Moussa Seydi moom noonu ñu ko ñëpp nettalee loolu ko daal di gaat, waaye neewoon na ko na nga xam ni danga àggalee liggéey bi, liggéey moom danga koy àggale. Loolu moom daanaka ba ko As Kamara joxe mbubam ma rek, ba mu daggale maam Ceerno, maam Cheikh Anta wàllam la ko na nga ko téye, bis dana ñëw ñu jàppale ba baa nga àggal liggéey bi. Bu ko Sëñ Gaawaan demee ca Gabon fekk ko faat, sëñ bi waxaat na ko ne ko danaa ñëw de, ndax bëgg nga ma ñëw, waaye na la leer ni fii neex naa jaamu Yàlla lool de, waaye nag yaa àggale liggéey bi. La ko desoon mu jox ko maam Cheikh Anta ne ko nga barkeeloo ko, yaa dib jant. Ci wofal maam Cheikh, maam Ceerno la ko si Musaa Ka wax. Bis booy dajeeg tubaab yi yóbbuloo ko ba Cheikh di dem Ségou mu far làmboo ko. Mbubb moom Sëñ Tuubaa joxoon ci Ndar avant lii bi keroog bi nga ko jàppee mu la xamoon ne mooy àggale liggéey bi. Kon Sëñ Gaawaan dafa bari dimension yu ñu ko mën a waxtaanee. Xoola Gabon li mu fi liggéey, Gabon yi xasida yi rek yi mu fi indaale ak yi mu mool o mooy waxunguma. Xool ne ko yaa àggale sama liggéey, wax ko ci wala far yu fasanti ko yoo xam ni dangay leer ni waaqe la, saxiix la. Jàpp koor gasaalikaat ngir lan? Day am lu muy àggale ji. Ndax booba Sëriñ Abdou Baaxi moom Sëriñ Xaas nee na Sëriñ Afe bi nga nekkee bi nga ko jàppee njaareem, Sëriñ Afe nee na ko bul dem balaa jant bee sox ñu la jàpp, Yàlla alal leen. Mu ne ko déet Afe jëru ko, Sëriñ Afe jëru ko, Amadou Matar jëru ko, daa am lu ma diggante woon sama mag ju baax ji, daa am lu muy àggale ji. Kon lu xam nañ ni baatin moom moo sëñ bi waxante woon nañ ko pare. Àggale liggéey boobu noonu, xoolal lu doy waar la. Waaye ñi mu bokkale moom rek moo ci dem màkk aj màkkaam gi. Nga door ñëw nag mu am ci ñu doon taxawee ci diine ji. Yooyu yëpp xam naa damay taxawlu fii ndax daa mën na une heure de temps te ñëwaguma diggante mag turuxul maanaam kër diine yi, ñëwaguma ci aj màkk gi, moom ñëw ma ci bi nga ko maanaam yóbboo Ségou, ñëwoo ci diggante maanaam ak Ngalono ak maanaam Belees, diggante boobu indi ñu ko, ak bi mu jógee fii dem Gàmbi ngir bay lu mën a jàppale doomu aadama yi, ak 125 000 tonnes yooyu mu jaxewoon ci xaxtu bi amoon, maanaam ñàkk gi amoon jamono 1919, ak bi mu nekkee lu om bi nga xam mu ëpp alal ci Afrique li ñu xam, ak archive yi nga xam ne ay tubaab ko bind ci moom ngir maanaam taxawaayam bu diggante ak ahlu Mbakke ak cheikh yi. Yooyu fi ñu tollu étape étape la. Waaw, maanaam loolu moom su ma taxawloo fii rek daanaka mun si Sidi Muxtaar mu si maama tuwatul xam naa dana ma war wuutu ci yooyu. Damay bañ émission bi gudd, te lu bu guddee dëgg-dëgg ñi diñ ko mën a bàyyi xel. Su dee am ñaari étape it ñu àggale ko ci biñ dem incha allahu taala. Waaye daal lem solo mooy lii étape bu njëkk bi la. Bëggoon naa ñëw ci étape bu Ségou bi, zaahir ak baatin bi, ak bi mu ñibbisee Ségou, ak ay amal liggéeyam ci wàllu infaax fi sabilillah yim taxaw ba ci hôpital Lübke bi nekk Njaareem 1912 9. Wax nañ ni bi tubaab bi laajee mbooleem participation yi doon laaj ci kilifa yi, ñooñu amoon 985 francs, si Gaawaan génne 2500 jamono jooju, maanaam ñu financé hôpital bi. Yooyu yépp bi Alaaji Baaba ma Alaaji Malik faatu ba Cheikh Tidiane da koy wax ak lu baree bari, mook Cheikh Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhuma, seen baay ne dama bëgg ngeen roy ci mbaax, ngeen ci roy ci seen baay Cheikh Anta. Sëñ Babacar leen ko waxoon. Parce que nga Babacar waxoon tubaab bi ne bu ngeen indiwul Cheikh Anta jëli ko, deuxième guerre mondiale mën naa am. Yooyu yëpp fi ñu toll taxaw ci kër diine yi ba ñëpp xam ni maanaam kii islam la fi nekkal, Sëñ Tuubaa lay roy, amul benn taasub, ñëpp la bëggal lu baax. Yéega dalika Canaba boo fa demee relation bi am ak ñoom ba ñooñ jëloon doom seen doom la jox ko ko. Yooyu yëpp maanaam dafa nekk ay taxawaay yu gànjar yu am solo yoo xam ni te teewul muy murit, teewul mu liggéey liggéey boo xam ba léegi nii ñu ko dab amul. Yooyu Soxna Màggat ba ker si Mustafaa, soxna Màggat moo ko jur. Digganteem ak sëñ Fàllu, digganteem ak boo xoolee Cheikh Abdullahi ba maam Daba, soxna Daba, sëñ Abdullahi yoroon ko di ko siwut maamu, yooyu yépp mu tuddee ko doom it. Yooyu digganteem ak Sëñ Tuubaa bi sifa am yooyu, diggante maam Ceerno, digganteem ak boo xoolee sëñ Masamba ba si Saalum yi sax boo xoolee mu ngi tuddee sëñ Cheikh Anta Jaxate bi ne ko ñëwdu xista boobu. Yooyu yépp yu am solo yoo xam yaakaar naa day xaw a gudd ci guddi gi. Kon sëñ Sidi Muxtaar moom sëñ Maama Tubaatu mu ngi lay jéggulu ci lañuy santoon, waaye ñaanal sëpp sama soy bu Yàlla gën koo. Kon sëriñ Sàmb mu Seex Samat mu lay nuyu baax di la siyaare. Wax dëgg Yàlla naa bu aajee allus ci defaraat rek ngeen defaraat ko insha Allah.